Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala Muhammadu rasulul amin. Mbokk jullit ñi, mbokk yu tedd yi, mbokki réew mi, mbokki àdduna, mbokki Aynou Mady TV ak fépp fu waaye mën a nekk di safoo suñu chaîne bii di Aynou Mady TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di nuyu tabaarakallahu suñu PDG Abdoul Aziz, tabaarakallah, ñaanal ko borom bi, yàlla borom bi guddal fanam, wéram cëram, ba fi mu bëgg liggéey bi àgg fa, yàlla na fa àgg ak jàmm. Ak suñu réalisateur bu baax bii Serigne Darame, yàlla na Yàlla fay leen yiw, ak Mouhamad Imam Gassama ak képp koo xamante ni mu ngi safoo chaîne bi. Waaye di nuyu tabaarakallahu Chérif Abdoul Moutalib At-Tijani ca Pikine, di nuyu Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, xalifa général de Tidiane. Waaye di nuyu nag xaritu Abdoul Aziz, Serigne Mouhamadul Habib bu Seel Xaaji Abdou, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu tabaarakallahu ay soxnaam ak i xaritam ak i soppeem, ñaan suñu borom, yàlla na borom bi dolli ñoo defal jàmm. Koor gi yàlla bu mu nekk suñu mujj koor, ñu ngi nekk ci cat li ñay fekkee laylatul qadr ak la ñuy wax korite ak jumtuwaay ya ca borom kër ya di aajowoo ak bégal nit ñi. Yàlla na ko suñu borom daal di yombal ci kilifa yi, yombal ko ci wayjur yi, waaye njaboot gi yàlla na Yàlla sàmmal ñu leen. Suñu réew mi di Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla dolli sutura ak baraka ak salaam ak xéewal, Yàlla defal ñu naataange ak tawfiix. Suñu borom am na ko, mën na ko, yàlla na ko Yàlla def ci barke Rasulullah. Mu mel ni Dramé, ñu ngi taxawoon suñu bind bi passé ci leeru Rasulullahi, fu mu jaar ak la fa am ak la ca aju ak li nga xamante ni mbokk daara ji ñu ngi ñuy déglu, tabarakallahu, ku mel ni al ustaaz Abdou Fati Ñang, ñaan borom bi, yàlla na borom bi yokk xéewal ak barka ak tawfiix ba li ñu bëgg Yàlla defal ñu ko. Ah, mu mel ni sëriñ bi, suñu bind tey nag ñu ngi dal ak yéen ci seen maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ki nga xamante ni nii ñëpp d'accord nañu ni cheikhun laa yuzannu bi ribatin ala istiqamati bil ilahi muaani. Sëriñ la boo xamante nii wallahi kenn mënu kaa teg baaraami tuuma, te kenn mënu kaa teg benn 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 baaraam lu dul foo ko tudde moom Maodo ñu ne la eskay liggéeyam rafet na fii, liggéeyam rafet na fa ñu jëm, waaye digganteem ak nit ñi sell na, yiw na, baax na, ba jàngal nañu loo xamante nii bépp njaboot bu ci tegee dina mën a àgg fa mu jëm. Yàlla nañ ko Yàlla defal, mooy ñu dégg ak topp. Sama am Seex Seydi Hadj Malick nag, sëriñ bi mu lay fàttali tey di la tuddal bunt boo xamante nii waxoon naa la ko, mooy buntu tàmbaliku sosu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, mu amoon fu mu toll woon ak yow. Tey nag sama am Seydi Hadj Malick mu ngi teg baaraam ak yow pour xamal la fi muy tàmbalee, mooy kiiraay yi nga xamante nii leer ga jaar na fa. Waxoon naa la ko, leer ga juddugul, leer ga nekkagul, leer ga amagul, dafa am ci ay kiiraay. Sama Maodo di wax nag tey kiiraay ya, leer ga yan laboratoire lañ ko jaarale pour defar ko pour ëllëg mu mën a baax. Moo tax nit day defar nonoom, nit day defar bagaasam, nit day defar alalam. Suñu borom nag kenn képp rek donc mooy nonoom ci kaw suuf, te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxoon mu waxoon moom yonent bi ca xadisam bu mag ba: ana min Allahi wal muminuuna minni. Man kat rek donc maa bàyyeekoo ca borom bi, waaye keneen ku dul man, ci man Muhammadu rasulullahi nga bàyyeekoo. Sama Maodo ni wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin yusabbixu Allaha fiha gayra muttasimi. Wa kaana nekkoon kan moom leeru rasulullahi, muxtajiban doon lu ñu yiir, muxtajiban doon lu ñu denc, muxtajiban doon lu ñu garde, min qablu ci njëkk, fii xujubin mu jaar ci ay kiiraay, yusabbixu muy sabbaal Allaha suñu boroom, fiiha ca kiiraay yooyu, xayra muttasimi, te daawu ci yokkat, daawu ci tayal, daawu ci sonn, daawu ci jaaxle, daawu ci fatigué benn yoon. Ñu ne Maodo, dañu lay laaj kiiraay yooyu ñaata la ak ban la ak ban, ak kiiraay yooyu benn bu ne lan la fa doon sàbbaal, lan la fa doon tudd ci turu borom bi, ba borom bi may ko li mu ko may lépp tey. Sama Maodo Kullu xijaabi, bépp kiiraay ci kiiraay ya, aqaama, sax na fa, albadru, leeru Seyduna Muhammad, min xuqubin, ci diir, fiihi, ci foofu. Lu mu fa doon def? Alaaji Malik ni xam naa ko, li taati mawlaana, ngir jaamu boroom mam, bila sa ami, ci lu àndul ak benn coono ak benn difficulté. Wa kulluha haada tasbixan yaxussu bihi aati bi tartibiha fi xusni muntazimi. Wa kulluha, bu mu ci kiiraay yi, xaada, làq na, tasbixan, ak sabal. Kiiraay bu mu ci kiiraay yi, sama am Seex Seydi El Hadji Malick ne yow mi may seetaan ci Aynou Mady TV, kiiraay bu ne Rasulullahi am na lu mu fa doon sabbaal ci digganteem ak boromam. Ñu ne Maodo, nu mu? Mu ne yaxussu, danaa la ko jagleel, bihi, ci moom, aati, dinaa la ko indil, bi tartibiha, ci toftaleel la ko, fii xusni muntazimi, ca gën jaa rafetik nose, benn par benn, nga xam ni lépp dëgg la. Fii lay leere. Sama Maodo de fa qudratun, kiiraayu kàttan. Ñu ne Maodo, kiiraayu kàttan nu mu fa demee? Alaaji Malik nee na xam naa ko, jaamu na fa boroomam 10,000 at ak ñaar. Ñu ne ko waa Maodo, kiiraayu kàttan boobu mu jaamu boroomam 10,000 at ak ñaar, lu mu fa doon wax? Alaaji Malik nee mu ngi fa doon wax subhaana rabbiyal aala la fa doon wax. Subhaana rabbiyal aala la fa doon wax. Yow mi bokk ci xeetu rasulullahi, ñu sant la ci sa biir julli, saa yoo rotee ba sa teg sa jë ci suuf, mu wóor la ne sujjóot nga, nga sàbbal fa sa borom foofu, wax ñetti yoon subhaana rabbiyal aala. Samaam Seydil Xaaji Malik ni ngir nga barkeelu ca leeru rasulullahi, ci kiiraay gi mu njëkk a jaar digganteem ak boroomam, muy kiiraay kàttan, ba mu jaamoo boroomam 10,000 at ak ñaar, daan na fa wax naan subhaana rabbiyal aala. Ñu ne Maodo, dañu lay laaj, kiiraay googu di kàttan ba mu fa jaamoo boroomam 10,000 at ak ñaar, après nu mu demee? Mu ne fa qudratun, kiiraay kàttan googu, minnatun, kiiraay minna moo ñëw, waaye nag min qabliha, jiitu na ko moom minna, izamun, kiiraay màgg. Ñu ne waaw Alaaji Malik, dañu lay laaj kiiraay màgg googu ak minna googu, ban moo ci jiitu? Alaaji Malik ni kiiraay màgg moo jiitu, kiiraay minna topp ci. Ñu ne kon kiiraay minna ñaata at la fa jaamu boroomam? Alaaji Malik ni xam naa ko, fii lay leere ci Aynou Mady TV, jaamu na fa boroomam 10,000 at ak benn. Ñu ne ko Maodo, 10,000 at ak benn yooyu lan la fa doon wax? Mu ne xam naa ko de, soo ma toppee ci Aynou Mady TV rek ma wax la ko. Ñu ne ko lan la? Mu ne mu ngi doon wax subhaanal aalimu sirr wal xafi. Loolu la fa doon wax. Waa Maodo, ba mu paree foofu, muy kiiraay 10,000 at ak benn yooyu, fu mu dem? Mu ne minnatun, kiiraay xéewal, am xéewal, xéewal yamunnu bila mannin wayan fii almaasiya. Alaaj Malik kenn du moom, ak a jàng te dégg luxa ak baat yi. Mu ne kiiraayu xéewal, jaamu na fa boroomam 10,000 at kepp rek dong. Ñu ne waa Maodo, dañu lay laaj kiiraay xéewal googu mu jaamu boroomam 10,000 at rek dong, ña lan la fa doon sàbbaal ci boroomam? Mu ne mu ngi fa doon wax subhaana rafiul aala, subhaana rafiul aala, subhaana rafiul aala la fa doon wax. Ñu ne Maodo, dañu lay laaj min na googu bu rombee luy am? Mu ne wa rahmatun, kiiraay yërmande, ëpp ñëpp yërmande, ndax suñu borom moo ko ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yow rasulullahi, dama lay préparer pour yónni la ëllëg, waaye nag pour nga nekk jëmmi yërmande pour mbindeef yi. Moo tax ca xadisam bu rëy ba, ba mu waxee fële ca téere Yusuf an-Nabhani, ci téere ba la ñuy wax nu Anwaarul Muhammadiya, mu ne ana rahmatul muhdaat, man rasulullahi, man jëmmi kado yërmande laa pour yéen xeet wi. Moo tax suñu borom moo ko ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yow dama la yónni pour nga doon jëmmi yërmande. Samam Alaaji Malik ni jëmmi yërmande googu am na lu ko waral, ca leer ga la jëkke.
Ñu ne ko Maodo, nan la njëkk ca leer ga? Mu ne wa rahmatun, am jaar na ci kiiraay ak yërmande, ëllëg mu nekk yërmande, nekk sauvetage ci nit ñi. Waaw Alaaji Malik, ñaata at la fa jaamu Yàlla? Alaaji Malik ni xam naa ko, 9000 at rek képp dong la fa jaamu Yàlla. Alaaji Malik, lan la fa doon wax? Alaaji Malik ni xam naa ko, mu ngi fa doon wax subhaana arraufu rahim, subhaana arraufu arrahim la fa daan wax ci kiiraay ak yërmande. Wa saadatun, jëmmi texe, mu texe waaye texeel jaam yi, dugg aljanna waaye dugg aljannaal képp koo xamante ni am na ko, waaye baax goo xamante ni dana làmb ci bépp njabootam. Ñu ne Alaaji Malik, dañu lay laaj saada googu di texe, ñaata at la fa jaamu boroomam? Alaaji Malik ni xam naa ko, mu ngi fa jaamu boroomam 8000 at la fa jaamu boroomam. Waaw Alaaji Malik, lan la fa doon sàbbaal? Alaaji Malik ni xam naa ko, mu ngi fa doon sàbbaal subhaana man huwa daimun laa yazuulu, subhaana man huwa daimun laa yazuulu la fa doon sàbbaal boroomam. Ñu ne waa Maodo, dañu lay laaj après boobu bu mu rembee di saada, lan la topp? Alaaji Malik ni kaay ma dey la li mustalimi yii ma wax, muy kiiraayu qudra ak minna ak izama ak rahma ak saada. Li mustalimi ñeel na ki jàpp Aynou Mady TV di ommatu ak man Alaaji Malik pour suivre émission bi. Ñu ne ko Maodo, ak ban? Mu ne karaamatun, tedd nga, gën a tedd ñëpp. Waaw Alaaji Malik, dañu lay laaj pour mu tedd, gën a tedd ñëpp, ñaata at la fa jaamu boromam Maodo? Alaaji Malik ni xam naa ko de, soo ma dégloo rek ma wax la ko. Jaamu na fa boromam 7000 at la fa jaamu boromam. Ñu ne ko ah? Mu ne waaw, 7000 at la fa jaamu boromam ngir ëllëg mu tedd, bokk ñu ci tedd, xeetam nekk ñu tedd. Waa Alaaji Malik, dañ lay laaj lan la fa doon wax? Mu ne xam naa ko, subhaana al aliyu alxalimu moom la fa doon wax. Subhaana al aliyu alxalimu moom la fa doon wax ci leeram te nekkagul binduk doomu aadama moom rasulullahi. Ñu ne ko Maodo, dañ lay laaj lu topp ci karaama? Mu ne baadaha, topp na ci ginnaawam, fil addi, ci lim, manzilatun, kiiraay wàccuwaay, ëpp ñépp wàccuwaay, ndax waxoon na ci xadisam bu tedd anzilu naasa manazilahum, nit ku ne na mu toll ak daraja jëmu mun a am, foo ko fekk ci biiri nawleem, jëlal photo yam nga teg ko fa, nga jox ko ci wàccuwaayam pour am wàccuwaay ci digganteem ak nit ñi, wàccuwaay ci digganteem ak boroomam. Alaaji Malik nee na suivre naa ko, vérifié naa ko tamit, xam naa ni ñaata at ak ñaata fan ak ñaata weer la fa doon jaamu boroomam. Ñu ne ko si dem ba xuraja ñaata la? Mu ne jaamu na fa boroomam 6000 at. Waaye ñu ne ko Alaaji Malik, 6000 at yooyu leer nga doon tudd di fa sabbal boroomam, lu mu doon wax? Ndax li paase la doon wax wala déet? Mu ne déedéet, am na beneen bu mu fa wax. Ñu ne ko ban la? Mu ne subhaana zil mulkil azim, subhaana zil mulkil azim, subhaana zil mulkil azim la fa doon sabbal boroomam. Ñu ne ko Maodo, dañu lay laaj manzila bu rombee ban moo ci topp? Alaaj Malik ni xam naa ko, hidayatun, njub, hidayatun, mbaax, hidayatun, tege ci yoon, hidayatun, gindi nit ñi, hidayatun, wan ñëpp dëgg, hidayatun, wan ñëpp jàmm ak salaam ak tawfiix ak dimbali ñëpp ba ñu jub ci yoonu Yàlla, ba ñu am ngëneel dëgg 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 la fa doon jaamu boroomam. Waaw Alaaji Malik, dañu lay laaj hidaaya googu ni njub, ñaata junni at la fa jaamu boroomam? Alaaji Malik ni waxoon naa la ko, maa la waxoon wa innahu ba ca wap no xamaama, lépp lu fa xew dinaa la ko wax soo ma bàyyee xel ci Aynou Mady TV. Hidaaya googu jaamu na fa boroomam 5000 at kepp rek dong la fa jaamu boromam. Ñu ne Maodo, foofu lu mu fa doon wax? Mu ne mu ngi fa doon wax subhaana rabbil arsil azimi, subhaana rabbil arsil azimi. Ñu ne ko Maodo, hidaaya googu bi mu weesoo bu ñëw, mu ne nubuwatu, nekk yenant. Te waxoon na le fale ci bi mu koy solu aadama bi ñu koy bind, muy nekk diggante nit ak binduk ruu, suñu borom di ko créer, di ko exposé ci digganteem ak malaaka yi. Sa maam Seex Seydi Hadji Malick waxoon na la ni ci garaatu nubuwa la. Kon bu ñu la laajee, neel binduk aadama ak wàccu kaw suuf moom ak garaatu nubuwa ci leer ci Rasulullah ñoo maase, ñoo bokk anniversaire. Wa nubuwatun, ëllëg mu nekk yenent, ëllëg muy wan ñëpp jaam yi, ëllëg suñu borom di ko tegtaloo, ëllëg Isaa ñëw ni moom la, Muusaa ñëw ni moom la, Daawuda ñëw ni moom la, Suaybu ñëw ni moom la. Alaaji Malik ne ci nubuwa la. Ñu ne Maodo, dañu lay laaj, nubuwa ñaata at la fa jaamu boromam? Alaaji Malik Si ni xam naa ko, mu ngi fa jaamu boromam 4000 at képp rek dong la fa jaamu boromam. Ñu ne ko Maodo, lu mu fa doon wax? Mu ne xam naa ko, subhaanallahi al azimi, subhaanallahi al azimi la fa doon wax. Ñu ne ko waa Alaaji Malik, bul jaaxal nit ñi ndax ca la yem. Mu ne déedéet, falaa tahimi, bul def def le, falaa tahimi, bul gëlëm, falaa tahimi, bul yittewoo leneen, falaa tahimi, bul jaaxle, falaa tahimi, bul jommi, falaa tahimi, bul topp leneen lu dul man ak yow fii ci Aynou Mady TV ak téere bi. Ñu ne ko moo doon ak ban moo ci topp bi ko ñetteel? Mu ne rifatun, yëkkati ko, rifatun, yëkkati ko, wa rafa'na laka zikraka. Xoolal, suñu borom moo ne yow Seyduna Muhammad, dinaa yëkkati saw tur ba fépp fu ñu nee laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullahi lañ fay teg. Bu ñuy nodd, bu noddukat bi ne allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Bu ñuy taaya, bu ne ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Fu ñu tudde man borom bi rek, tudd fa saw tur, ndax maa la lënkale ak sama bopp. Rifa mooy yëkkatiku. Alaaji Malik ni jaamu na fa boromam. Ñu ne ko Maodo Fawad, ñaata at la fa jaamu boromam? Mu ne jaamu na fa boromam 3000 at yu mat sëkk sëkk sëkk, te amul lenn lu ci manqué la fa jaamu boromam. Lu mu fa daan tudd? Mu ne xam naa ko, subhaanal malikul quddus, subhaana malikul quddus, subhaanal malikul quddus, subhaana malikul quddus. Ñu ne Maodo, bon moo topp ci rifa bi ko ñaareel mooy ban? Mu ne taatul mawla, dàq jaamu Yàlla ñëpp, dàq jaamu Yàlla ñëpp moom rasulullahi. Dañoo laajoon yaa Aïcha kuy rasulullahi Xafsa, mu ne dafa daan julli bay jël ay morso di ko takk ci biiram, di ko dëgërloo ngir so bañ a sonn, wala bu naree tàyyi xam ni mu ngi ci jaamu boromam. Waaw Alaaji Malik, dañu lay laaj foofu lu mu fa doon jaamu boromam 2000 at yooyu. Mu ne xam naa ko. Ak lu mu fa doon wax lan? Mu ne mu ngi fa doon wax subhaanal qadimul azali la fa doon wax. Ñu ne Maodo, kiiraay bu mujj bi mooy ban? Mu ne mooy shafaa, mooy ramm gi muy rammu jaam yi ëllëg. Waa Alaaji Malik, ramm gi muy jaam yi ëllëg, ñaata la fa jaamu boromam? Mu ne 1000 at la fa jaamu boromam. Mu ne Alaaji Malik, bi mu rombee foofu, lan la doon wax ci kiiraay 1000 at boobu? Mu ne subbuuxun qudduusun rabbul malaika war ruux la fa doon wax 1000 at ba mu mat sëkk. Ñu ne waa Alaaji Malik, ndax am na leneen lu topp ci shafaa? Mu ne déedéet, shafaatuhu, kiiraay boobu mu doon jaamoo boromam 1000 at, doon fa sabbaal subhaana rabbi ruux wal malaika. Foofu ba mu fa yeggee, fiiha, ca foofu attamaamu la mate li zat tartib, ci bile toftale. Faxtakimi, na nga xereñu, faxtakimi, na nga déglu, faxtakimi, na nga bàyyi xel, yow mi may suivre fii ci Aynou Mady TV ci sa émission Assira al xayr nabi li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci téere maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Di leen sant, di leen gërëm ci teewlu bi ak bàyyi xel bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.